فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ñëwaat beneen yoon ci seen émission religion bi nga xam ni, wala seen émission Wassare Religion bi daw ci Wassare Religion bi ak li nga xam ni mooy MKN TV, waa kër Maam Khalifa Niass, seen site boobu ak yeneen site yu uute yi. Bu ngeen gisee vidéo yi, mën ngeen ci abonné, ndax njëriñ dong la te yéen a ko moom. Ku am laaj yu la jaaxal it, nga tont nga laaj ko ci numéro yooyu noonu ñuy def ci vert bi ñu dugalee kii bi, di nga jot sëriñ bi direct wala ñu mel noonu, dañ transféré say laaj. Su ko defee chaque jour ak laaj yi ñuy tontu mu ñett laaj, ndax jot may ñu ko. Waaye chaque samedi ak dimanche pour ñu leeral ko askan bi, ñoom nañ ñu xaar ci li nga xam ne mooy njëriñu askan bi, mooy lan? Mooy fajum cosaan. Danañ maye ay secret, ay ismilal azam, li yombal alal, liy dindi liggéey, li nga xam ne nii mooy yombal diggante ñaar ñuy dund, ak li nga xam ni moom mooy musluwaay ak yeneen yu tudd yooyu lépp ci alxuraan la nag. Dañ leen ko may chaque samedi ak dimanche vers 5 minutes bu jot dañ ko dugal may leen ko chaque jour. Su ko defee ñu ñëw tey ci ñett laaj yi. Benn laaj bi jiitu moom mu ne ndax doomam dafa am 16 ans ou 17 ans di woor, moom tamit mu ci xëccoog moom, waaye xale bi daal dafa xiiboon. Loolu lu ci lislaam wax? Ma ne ko koor moom, ku am 7 at am jom di woor rek, bàyyi ko mu woor, ndax ñun ñi 6 at, 7 jàpp 8 lañ commencé woor ba néega si nii ñuy wax ak yow, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax bant soo ko bëggee jubanti, mënoo koo jubantee de ca la nga xam ni moom mooy ca wowaay ba. Bant ci tooyaay ba rek nga ko mën a jubantee de. Mooy ndox mënoo caa bind mukk, suuf su tooy dong lañ mën a bind ñëwaat fekk ko fa, wala suuf wala ciment de. Waaye it nga mën cee déggee ne xale su demee ba am 18 ans nga commencé nanga ko wooral, fekk fa la war a commencé woor, kooku dëgg-dëgg yaa ko tooñ, waaye tooñu la de. Ndax dara daal soo ko bëggee dara def ko, da nga koy commencé ba dara dul dara de. Kon kooku bu ko defee am na ca tiyaaba, su ko deful it amu ca bàkkaar, waaye am ca tiyaaba ko gënal de. Kon ba ko mu wooree waajuram boobu, ndax ki nga xam ne baaleexagut, maanaam majeur gut, kooku l'islam toppagul ko lenn ci ay ñaawteefam, waaye ci lépp lu mu def ci lu baax it ñu ko koy kaseel di ko dencal de. Kon nga dégg ci ne Yàlla ku man la de, ku baax la, ku yërëm la nit ñi de. Ndax moo wax ni wala xad karamnaa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal bahri, moom moo ñoŋel doomu aadama teg ko fu mu tegul benn mbindeefam de. Ndax nit ak jinne rek la précisé ne binduma leen lu ngeen jaamu ma, jaamu ngay jëriñ, ñàkk jaamu ngay lor. Kon demal nga jaamu ji ko rek. Ndax lan? Ndax wa maa xalaqtul jinn wal ins illa li yabudullah ma uridu minhum min risqin. Ndax lan? Wa maa uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Mu ne da ngeen may jaamu, nit ak jinn binduma leen lu dul ngeen jaamu ma, waaye lépp loo xam ne nii ngeen jaamu ma la, daa leen wërsëgal, daa leen wërsëgal ci wërsëg woowa ngeen moom ko de. Wërsëgoo mooy lan? Ñu ngi rey xar yi di lekk, di rey bëy yi di lekk, di rey ganaar yi kazalika, ak si yeeg yu mel noonu de, si yeeg mbayeen mbayeen xam nañ li may wax. Kon ñoo ñun Yàlla teral lañu, kon ñun nañ teral suñu bopp. Teral suñu bopp gi nag mooy weeru koor, shahru ramadan al mubarak la. Borom xam-xam yu uutee ci ne moom ak weeru gàmmu bu gën a tedd. Ñii indi ne bisu weeru gàmmu mooy bis bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu woon. Bis boobu maam jouru bés bi moo gën a tedd weer wi, waaye jëfi weer wi moo gën a tedd weeru gàmmu de. Ndax weeru gàmmu li muy for for benn benn bés la ak ngénte la, mooy bis ba mu juddu woon ak ba ñu koy ngéntee. Waaye shahru ramadan weer woo xam ne la, moom lañ précisé ci alquran ne boo ci defee benn ñu fay la 10, boo defee 10 ñu fay la 100, boo defee 100 nag kenn xamul sa yiw nu mu yem. Kon chaque jour nga ciy def lu baax dafa war jaam bi. Kon.
Kon yow moom sa doom di def li nga xam ni mooy woor l'âge de 16 ans, 10 ans, 7 ans, ba ko mu woor, nga dimbali ko, jox ko lu mu dogoo de. Keneen ki mu ne dafay laaj ndax dañ koo pikiir, muy laaj ndax pikiir bi yàq na koor wala yàqul koor. Mu ne ko déedéet, yàqul koor de, waaye bu fekkee ci kaw nag jaarale wuñ ko ci bën bën ya nga xam ni dañ ne la lépp lu fa jaar duggee fa, mën ngaa yëg ni sa koor nangam, lu dul loolu rek, wa ilaa ñu pikiir la rek normal, yàqul koor de. Ci kaw lan mu ñu ne borom téere yi ne ci kaw ñu def ci pikiir ba dose boo xam ni daf lay téel sa kartan nga mën a lekk, mën a kartan goo xam ne doo lekk, doo naan te doo sonn, doo yëg koor gi. Maanaam comme ñu nodd fajar rek nga pikiir genre dorog boo xam ne nii dootoo yëgati daara, kooku da ngay fay, da ngay kafaara. Ndax koor da nga koo war a yëg, yëg li tax ñi lay woorloo. Ndax dama ne ñàkk a lekk ak ñàkk a naan, keneen ku ko wàccoon ku dul Yàlla dinañ ko seetaat, waaye Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko teg. Li ngay consommé ci courant bu weer dee, bu lay jëlee facture bi, sañoon ne du ma ko fay. Li ngay consommé ci ndox bu weer dee, bu SONES indee, sañoon ne du ma ko fay. Li ngay consommé ci location kër jàmbur, bu weer dee, bu ñu la usé indilee kayit ne la li nga fi tëdd fayoo ko woon, na nga koy fay, wala ñu yóbbu la tribunal, na nga ko fay. Waxontuma la suñu borom mi nga xam ni jox na la bët, fayeeku la location ngay xool, jox na la nopp, fayeeku la location ngay déglu, jox na la gémmiñ ngay lekk, muy jaar ci porox, muy segg yi bon yi di nga koy yóbbu ca kër ga, di segg yu baax yi muy dundal say organe. Waaye kooku su ne la ooral benn weer, bëggut lu la rey, te boo ooree jëriñut ko, yokkul ko, wàññiwut ko, soo oorut yokkul ko, wàññiwut ko. Kon ooral ci normal, ci ordre yim la oorlooyee. Danañ ñëw ci ordre yim la oorlee, yow mi laaj laaj googu, waaye tontu bi moo nekk noonu. Beneen laaj bi, kii nee dafay laaj ndax dofam bi ci kër gi jox ko ndogu war na ko wala waru ko. Ma ne ko koor de alaaqul la ku am xel, ku amul xel génn nga ca. Waxoon naa ko ca émission démb bi. Ki amul xel, xàmmeewul xaruk fajar ak noddu timis, kooku oor wàcc na ko, waru ko sax far ba koy wàcc. Dama ne am na ku koor war te am na ku koor war te wéru la, am na ku mu wér war la. Ki mu wér war la mooy jullit bi ki wax ashhadu an laa ilaaha illallah, yaa signé contrat. Kon lépp loo xam ne nii ponki lislaam yi la, danga ko war a matal ca kaw nañ la ko waxee, pas ni ma ko manee. Ponki lislaam yi benn rek lañ la ci wax ne la nga man ko da nga ko def, nga ñàkk ko man da nga ko def, muy julli. Ci kaw naka? Ci kaw dañ ne la soo wéree taxawal nga julli, soo wérut taxawal nga wéeru julli, soo mënul taxaw wéeru, toogal te bul wéeru, soo mënul toog te bul wéeru, toogal ñàkk toogal wéeru, soo mënul toog ñàkk wéeru, tëddal jublu sa wetu ndeyjoor, soo mënul sa wetu ndeyjoor, tëddal sa wetu càmmoñ, soo mënul tëddal sa wetu càmmoñ, tëddal njaaxanaay. Waa lii xanaa ku ne mën na ko, lii xanaa ku ne mën na ko. Kon julli ci misaal comme joxe dépasse du la wàcc mukk, te yaa ko warloo sa bopp. Kon julli du la wàcc mukk, ndax suñu borom yoon moo ko jox yonentu Yàlla Muhammad, yonent bi du ko wàññilu, du ko wàññilu ba mu des juróomi ponk yi nii. Yonent bi ñu ne ko demal, mu ne rus naa demaat ci sama borom ndax juróomi naa ko yóbbul sama xeet, war nañ koo man. Kon ñun tamit bu ñu yonentu Yàlla Muhammad gën a gore ci loolu, mooy lan? Mooy ñu respecté julli yi, ndax suñ bopp la. Koo xam ne jaamu ngay jëriñ, ñàkk a jaamu ngay loru, jaamu nga jëriñu. Loolu laa lay tontu ne la ku amul xel du woor, wàcc na ko. Joxe ñam nag dafa dagat, dafa baax, jarul laajte ndax danga ko jox ndogu, doo ko jox ndogu. Kooku moom mut la xan loo warloo ak moom avant yaa ngi koy jox ndekki, da ko jox añ te laajte woon masala. Kon jox ko ndogu, jox ko reer, bu bëggee xëdd sax jox ko, ndax tiyaaba nga cay jëlee, waaye doo ci jëlee bàkkaar mukk. Loo xam ne boo ko defee jëlee ci tiyaaba, doo ci jëlee bàkkaar nag, def ko rek mu war. Loolu mooy ñetti laaj yi indi woon tey, ñu ne danañ ko tontu. Su ko defee ñu dugg ci yóbbalu jour bi. Yóbbalu jour bi, yow mi oor ba julli tàkkusaan ba pare, nee nañ soo ko manee nga jàng 77 inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayru min alfi zahr, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla al fajr. 77 fois, ñii ne 66 fois, waaye 66 moo gën a wér, ndax 66 moo jàpp limab Allahu. 77 Ku ne xam ne lam jàpp kanzu, allahu akbar. Waaye 66 moo gën a wér, ndax ismilal azam pire tur Yàlla dëgg mi ngi génne ci 66, mooy allahu. Allahu googu nag heure boo ko fàqatee tur des fa, boo fàqatee liif mu des lillaahi, tur Yàlla nga fa. Soo fàqatee woo beneen liif mu des lawul mulku, lawul mulku wa lawul hamdu, tur Yàlla nga fa. Boo fàqee liif ga mu des wal lawalu moo jiitu, wal aaxiru mooy mujj, wa zahiru moo feeñ, wal baatinu moo nëbbu, mooy tur Yàlla nga fa. Wal lawal wal aaxiru baatinu wa bi kulli shay'in alim, tur Yàlla nga fa. Kon tur Yàlla boobu noonu moo tënku ci 66. Kon kenn ku ci nekk boo julee tàkkusaan ba pare nga def 66 fois ina anzalnaahu, juróomi fan yu njëkk yi chaque jour nga koy tegle du ko def addi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dana la jox loo ooree ba desal incha allah. Ki mooy première yóbbalu jour bi. Ñaareel bi, boo jullee fajar ba pare, boo ko manee nga jàng fukki xulwa ak benn, yéene ko sangu-sang yépp mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, defaat ko yéene ko waaye dawlo yépp, mooy képp ku jiitu tey jullit nga yéene ko ko. Soo paree nga def 77 allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi, mooy maanaam mooy salaatu boo man jullit ci yonent bi. Soo ko mënul nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ndax am na ñoo xam ne xamuñ luy julli ci yonent bi, dañ koy dégg rek mais mën nañ koo bañ a xam, te xam-xam dañ koy leerlu. Julli ci yonent bi boo mën nga def ko 77 fois, boobu moom 77 fois la boo julee fajar ba pare. Boo julee tàkkusaan inna anzalna bi 66 fois la. Bee la muy jëriñ mooy incha allah bi xawlillahi wa quwwati, ku koy def Yàlla dina la may wér ak kartan ak mbooleem feebar boo xam ne fekkoon na ko ci yow, da koy raxas ba mu set ci koor gi. Ñu ngi leen di ñaanal kooru jàmm, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko, di leen wax ngeen xaar ñu suba ci heure bi, danañ tontu laaj yi incha allah bu neexee Yàlla, indil leen li nga xam ne it moom mooy yàq koor ak liy defar koor. Suba ci émission boobu la ñuy ñëw ak yéen, liy defar koor ak liy yàq koor. Ngeen xaar ñu ba suba incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.